Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, siyaara naa leen. Su loolu nekk bàyyi na nga am jàmm. Booy ni ma la coach Serigne. Tey damaa ñëwoon indi thème bu am solo, thème boo xam ne nit ñi dañ ma koy laaj. Waaw coach, soo bëggee yokk masse musculaire, nooy def, ñaata poids nga yëkkati, ñaata répétition et ñaata série ngay def? Tey nag damaa ñëwoon pour bëgg a leeral loolu. Ma lay wax ne la bu dee sama vidéo yi yaa ngi koy seetaan te abonné woo, nga abonné, te bul fàtte like bi, da nga commentaire yan vidéo nga bëgg ma indi ko. Ok, ñu tàmbali. Lan mooy masse musculaire? Lan mooy yokk sa masse musculaire? Moom mooy yokk sa muscle. Lan mooy muscle? Muscle mooy sa yàpp yaram, ñi nga xam ne xamuñu ko quoi. Léegi soo ko bëggee yokk yan, ndaxte da ngay dégg lu ne, kii wax la lii, kii wax la lii, da ngay jël poids bu ndaw di ci def ci répétition yu bëri, lii laa lii laa. Mais man damaa ñëw indi li nga xamante si nii moom mooy le métier, li nga xamante si moom la ñu études yi wax, moom la ñu scientifique yi wax, nga xamante si nii moom moo baax. Ok, bi si njëkk damay ñëw ci poids yi. Ñaata poids nga war a yëkkati, ñaata pour cent de poids, ñaata kilo? Li ñu scientifique yi wax moom mooy entre 60 à 70%, am na ñu ne ba 75, mais entre 60 70%, maanaam 60 kilos à 70 kilos, maanaam intermédiaire, maanaam ci diggante bi la war a nekk quoi. Ndax bu ëppee loolu jëm ay 100, yaa ngi liggéey force. Force bu gënee néew ke loolu jëm ay 50, ay 40, 30, yaa ngi liggéey résistance musculaire. Mais ñun li ñu intéressé moom mooy hypertrophie musculaire. Yeneen vidéo dinaa ñëw expliquer ñaar yooyu noonu na lañ koy liggéey, force wala résistance musculaire. Ok, donc poids bi dafa war a nekk entre 60 à 70, mais loolu nekkul ñëpp, ndax kuy soog a tàmbali entraînement loolu intéressé wu ko. Dafa ay séries yu bëri, dafa ay répétition yu bëri, dafa ay yëkkati poids bu bëri, intéressé ko. Li ko intéressé moom mooy mu tàmmal yaramam entraînement, ndaxte muscle am dafa sensible, lu mu ko jox rek muscle bi day adapté wu ci loolu. Kon dañoo war a daf ñëw jàng technique bi, technique exercice yi nan lañ koy defee. Avec le temps ngay yokk poids bi di progresser pour mën a egg foofu. Lii mooy ñi nga xamante si nii yàgg nañu entraînement wala am nañ plus de un an d'entraînement quoi. Ok, loolu moom mooy poids bi nga xamante si ni moom nga war a yëkkati boo bëggee yokku masse musculaire. Ma ñëw ci série yi. Lan mooy série? Ñu bëri xamuñu série. Série moom mooy su ma la waxoon defal ma fi pompe wala appui avant, nga defal ma 10. Su ma nee la defal ma 10, soo ma defalee 10 yi, soo paree ci 10 yi rek compté na benn série, après nga récupérer, après nga defaat yeneen 10, compté na deux séries. Loolu moom mooy série quoi. Ok, lan mooy série bi nga xamante si nii, série yi nga xam moom moo baax maanaam pour booy entraînement? Maanaam dañ laa wax ne la entre trois séries à quatre séries moom mooy li nga xam moom moo baax. Bu dee da ngay soog a tàmbali entraînement, ñaata série nga war a di def ci say entraînement? Maanaam dafa war a nekk entre deux à trois séries. Xam li ma la ko xam nga ni ma la ko waxee, comme ni ma la ko waxoon ci poids bi, yow soxlawoo ay séries yu bëri, soxlawoo poids bu bëri. Li nga soxla moom mooy tàmmal sa yaram entraînement, jàng technique bi, extra extra. Moo tax loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy optimum, entre 3 à 4 séries. Ki nga xam day soog a tàmbali entraînement, 2, 3 baax na. Muscle bu nekk ci sa yaram, ñaata série nga ko war a jox pour semaine? Ñi nga xam dañuy soog a tàmbali entraînement, 10 séries la ñu war a jox muscle bu nekk seen yaram, 10 séries pour semaine. Bu dee ñi nga xam ne am nañ plus de 200 de entraînement, maanaam 15 séries, 15 séries. Ñi nga xamante si ni ay expert la, yàgg nañu entraînement, 20 séries, ok, pour semaine. Semaine bu nekk sa muscle bu nekk war nga koo jox loolu ci ay séries pour mu mën a màgg comme ni nga ko bëggee. Ok, ci répétition yi da ngay gis salle yi dañ lay wax na la waaw defal 4 séries de 15, 4 séries de 12, 4 séries. Loolu ça dépend ci poids bi nga yëkkat, ça dépend ci machine bi nga koy defee, ça dépend ci exercice bi. Nekkul ne yépp rek 4 séries la war a doon, 12 nangam wala 4 séries de 4. Non, non, loolu ça dépend. Am na exercice yoo xam ne aajowul 4 séries, aajowul 12 répétitions. Xam nga mën nga ca def 3 yii, mën nga ca def 4 yii, mën nga ca def 2 yii, mën nga ca def 5. Ok, mais répétition yi, bu dee hypertrophie ngay liggéey, li ñu scientifique yi wax entre 6 la ba 12 ba 15 répétitions, même ba 20 sax mën ngaa am hypertrophie musculaire, même ba 20 répétitions. Mais loolu poids bi day néew. Mais li ñu bëgg nga jël poids bu yem comme 60 à 70 yooyu ma la waxoon nga def ci, nga xam dina la permettre pour nga mën cee def entre 6 à 12 ba 15 répétitions. Su poids bi ëppee loolu rek, yaa ngi liggéey force, doo mën a egg ci répétition yi. Xam nga li ma la wax? Voilà, loolu moom mooy li nga xamante si nii moom laa indi woon. Ma lay wax ne la nag pour nga gagner masse musculaire, facteur yi nga xamante si ni moo aajow bëri na, nekkul rek loolu dong. Dinaa ñëw ci yeneen vidéo expliquer yooyu yépp. Xam li ma la wax, facteurs yi bëri na.
Mais li ci ëpp solo, booy soog a tàmbali entraînement rek, defal ndànk-ndànk. Xam nga li ma la wax, defal li nga man. Avec le temps ngay progressé wu di yokk masse musculaire, di yokk force pour mën a yëkkati poids bu ëpp ke bi ngay soog a tàmbali nga doon yëkkati. Da nga mën a yokk say série et cetera. Mais li am solo moom mooy loolu, nga def ndànk-ndànk. Ok booy nag gars yi, loolu moo nekk vidéo bi nga xam ne moom laa leen indi doon tey. Ma lay wax, bu dee vidéo bi neex na la, nga abonné. Bu dee abonné woo te bul fàtte like bi, nga partage pour yeneen ñi mën see jot pour xam nan la ñuy entraînement we. Ma lay wax commentaire yi tamit, bu la neexee nga bàyyi ci, nga wax ma vidéo boo bëgg ma defal la. Ok, ma lay jox dig daje si yeneen vidéo, di leen wax nekk leen si jàmm. Ciao.